Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na suñu vidéo bu mujj bi bari na coow, ndax am na commentaire yu bare yu ci génn yoo xam ne yii dañoo wone ne ànduñu ca lañu wax. Waxoon naa ne nag bokkul ci yiw ngay commenté naan nit ki daanu nga ak jóg nga ak xalangu nga ak yooyu, du yiw, rawatina koo xam ne sa moroomum baay la wala muy sa nijaay wala muy sa mag. Sañ nga ni li nga wax tey ànduma ci, loolu war nañ ko wax, kooku nit mën na ko wax. Soo naan ànduma ci, da ngay indi nag ay adilla, ay argument yoo xam ne yi du doon sam xel, parce que réew mi dañoo yàqu ci diggante at yu mujj. Wax sa xalaat ba mu mujj nekk règle bu jaadu, bu normal, rawatina nag lu jëm ci wàllu diine. Loolu duñ ci laaj nit ñi seen xalaat. Daanaka sax loo fi gis ci Sénégal mu jëm ci wàllu yoon, am na lu ca yoonu doomu aadama yi wax. Mu jëm ci wàllu diine, am na lu ca diine wax. Kon loolu lañu soxla ci commentaire bu yiw, bu ànd ak yar, ànd ak teggin. Loolu ku ko mënul ci chaîne bii laa wax, chaîne bii, yaakaar naa ne duñu mën a juboo ci ay kàddu, parce que dañuy wax ñu mën ñoo weddi ni ñu weddee suñu Borom tabaraka wa taala. Alquran ji am na ñu ko weddi, am na ñuy luññuti ci alquran yu jub ak yu jubul, di ko luññuti ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man mu doye di mii mënumaa wax ñépp new eskay waaw, waaye ku may weddi, indil ma argument, bu ma indil say xalaati bopp ak say sentiment ak say émotion. Loolu du doxal waxtaan wi. Mbir bu fekkee danga ciy wax, masalan Sénégal gi, bu dee lu jëm ci diine ji, mën nga ci wax lu diine wax. Su dee lu jëm ci réew mi, am na ay loi établie, te loi yooyu ñoo fiy dox. Te ci loi yooyu am na ci loo xam ne lii charia da ko cay fekk si, wala moom moo ci fekk si charia. République du Sénégal la ñu wax. Wax ji foofu ngeen koy orienté, nekkul sax ci dañu def laïcité ak nangam ak nangam. Li ñu wax mooy la république, dañu wax ne ñépp ñoo ci tolloo, yem ci, bokk ci xàq. Loolu la ñu wax ci république. Kon loolu li ci jaadu mooy lépp loo xam ne lii dañ koy def ci biir république bi, na ànd ak ñépp ci république bi ànd ci, wala au moins majorité bi ànd ci, ne loolu day comme démocratie, loolu de bëgg nañ ko, ànd nañ ci, jaadu na. Muy benn bi ci toppit, dañu na am na loo xam ne lii bu ko loxo laal, bu ko loxo laal, bu ko loxo jege, ñépp ànd ceeg bañ cee ànd cee yam, bu loxo laal, bu loxo jege. Loolu am na ci république bi, te palais boobu ci la bokk. Palais bi mën nañoo yeesal peinture yi, mën nañuy defaraat grille bi, mën nañoo defar assainissement, mën nañ, waaye dafa am loo xam ne lii république moo ko mayewul. Xanaa déggu leen, loolooy li fi nekk. Ñu bare ñuy wax naan war na am juma, nangam nangam, réew mi dafa war a sax nekk réewu l'islam, réewu jullit 95% moo may jëkk a reeloo. Gis nga charia bii, buñ ko appliqué woon fii ci réew mi, ndaw réew mu rëbëjoo. Ñiy tëb di tëgg seeni përëg naan 95% musulman, bu ñu appliqué woon charia, ay, il faut que gars yi ngeen def ndànk, bémol, def leen bémol. Charia boobu ngeen di wax, buñ ko fi appliqué woon, l'appliqué fi la loi islamique, àddina day tukki, day tukki. Da ngeen di toog ba yàgg nga naan: "Ay waay ndeysaan, kañ la indépendance di jeex?" Góor ga dafa sonn, avant les indépendances la judd woon. Indépendance ñëw, Tubaab yi jóge fi, réew mi commencé metti, mu naan kañ la indépendance di jeex ndax tubaab yi dellu si. Waaye ay bu ngeen fi saxaloon charia fii, di ngeen ne kañ la laïcité di jeex, kañ la laïcité di dellu si. Loolu ngeen di wax parce que da ngeen xam ni charia moom xajul ci yéen. Ah, ci laa boole sama bopp nag de, waxin la rek. Bu duggoon fii ci réew mi, régler leen te ba wax ji. Palais de la République lañ leen wax, palais de la République lañ leen wax. Ma jox leen nag benn ñaari argument yu simple, yu simple. Tabax nañu biir palais juma, tabax nañu biir palais juma. Juma jooju ku mu neex jóge Pikine, Géejawaay, Ndakaaru, foofu neex. Bu la neexee sax jóge Cees ne damay julli ji jumaay palais. Ndaw rëbëjoo moom it. Seen xel yi na dox tuuti. Kenn amul sañ-sañ ne jullit bi doo dugg ci jumaa ji julli, doo ko am. Alquran daf ko tere. Alquran dafa tere ku tere ay nit ñu julli ci jàkka wala ci juma. Kon yéen bu da ngeen a bëgg kon ñu def biir palais bi ñu noddu ay ca takk fa ay rajo ngelalalal, waxtu wi jot nit ñi dëkk ne dañuy dugg, ngeen leen du ngeen dugg. Wala waa Sandaga googu toog ba waxtu tisbaar ñu ne dañuy julli ji biir palais. Wala nit ñëw ba romb buntu palais dégg ñuy julli mu ne ah xaaral ma jàdd julli, da ngeen naan ko doo dugg. De leen wax lu yenu maanaa, de leen wax lu yenu maanaa. Su doon lool rekk kay da ngeen fay def nag terrain de basket ci biir, def fa crèche pour ñooñu nga xam ne ñoo fay liggéey. Ñiy liggéey bu dee facilité donc ngeen ci jublu waa biir kii bi, ay jigéen a nga fay liggéey di xëy di dénkaane ji seen doom, def leen crèche ci biir, def leen fa jardin d'enfants, defaale leen fa jardin public, ku dox ba sonn dugg ci biir noppalu, def leen fa école ak i gune, def leen ko ci biir parce que da ngeen ne kon ñi en tout cas ñi ne ci biir en priorité ñoom ngeen koy defal. Man d'accord naa ci te loolu duma ci deñ. Sama wax xëy na démb waxuma ko ci bërëb bu ne dana am nuñ koy waxee ci salle de prière wala lieu de culte. Am na ci aéroport yi, c'est comme aéroport yee ko mën a am, nit ñëpp a fay daje. Masa foo xam ne fii particulièrement moom ña ci ëpp soo ko doon calculer 90% ay aéroport ku ne fay jaar, alors que palais moom soo ko wàññi woon presque pourcentage bi ñuy wax ci Sénégal moo fa ne 90%, au moins 85% de musulmans. Kon mën nañ fa def lieu de culte, benn salle bu ndaw bu ñu aménagé. Màkka boo demee ci Màkkatal Mukarrama laa wax, Màkkatal Mukarrama nga xam ni julli ca xaram ba, julli ci biir jàkka ja moo ëpp yool 10,000 yoon feneen fooy jullee. Teewul biir hôtel yi, hôtel bu ne am na lieu de prière, hôtel bu ne am na étage boo xam ni boo fa demee fa la ñuy jullee. Boo mënta àgg xaram ba tey jii say tànk ngi metti wala wéradi nga wala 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 wala, su la neexee su sa saal su sa néeg xatee tuuti nit ña nekk fa, masalan ñeenti néeg lay, ñeenti nit par néeg wala ñetti nit par néeg, mu xat wala présence ba di la disturb, nga dem ci salle de prière ba. Hôtel bu ne am na ko, hôtel bu ne, hôtel bu ne. En tout cas man gis naa fa ñetti hôtel yoo xam ne maa déplacé sama bopp dem fa di seeti ay nit. Suñu bos amoon na ko ba ma ñaar ña ma ci xam itam am nañ ko. Kon palais mën na ko am une petite salle, un endroit aménagé avec ay moquette, defar ko, ku bëgg a julli dem julli ji fa. Su leen neexee sax ñu instaurer ay heure de prière pour mu nekk prière commune. Bu waxtu wa jotee ku fa suñu teewee ñu xool ci seen biir, jarul ñu fay jël imam, jaru ko parce que dëkkuñu fa, jarul ñu fay jël imam ratib, déedéet. Nañu xool ci biir mbooloo mi ku leen doy ñu jiital ñu julli. Su fekkee ne loolu mënta nekk, mënuñoo daje, bu waxtu jotee ku jàpp ne sa waxtu intervalle bii ci lay am tuuti temps nga daw dem julli dellu siwaat sa bureau. Loolu mooy règle bi normal. Ku wax leneen lu dul it da ngay waxe sa xol rek, da ngay waxe sa xol. Amul ci Sénégal benn service boo xam ne bii ajjuma duñ ko yaatal. Boo demee ci panneau yi ñuy def ci buntu banque yeeg Buntu service yeneen yi dañ naan la jour yii de 15 heures à nangam, pause bi de 14 heures à 14 heures 30. Vendredi dañ naan 14 heures à 15 heures, parce que day am lu ñuy yokkal kii dem juma. Li may wax nag, yéen ñépp xam ngeen ko, ñi ciy liggéey seen service. Ku ci liggéey service, mës ngaa dem ci banque, gis nga panneau ba ñu bint buntu ba. Loolu mooy règle bi nga xam ni kon saxal nañ ne àjjuma dañ koy yaatalal jullit ñi pour ñu mën dem julli ji juma. Su boobaa ngeen génn palais bi, ñaata jàkka, ñaata juma ñoo nekk à moins de 200 mètres du palais? Ñaata? Palais de la République laa leen wax, foofu ngeen di wax ñu def fa juma. Te bu ñu sàmmoonte woon ak norme yi nga xam ni moom la charia tëral pour diggante jàkka ak moroom ma wala diggante juma ak moroom ma, danañu sàmm dara. Mais tegu leen ko ci xam-xam, ci xel ngeen ko teg. Mbir mi nag du xel, bañuma ko commenter, loolu laa bëgg, parce que moom moo yokk suñu xam-xam, moo ñuy yee, moo ñuy dolli leeral, parce que man nit dong laa, limité, di juum, di fàtte, xam-xam bi néew. Waaye li ma Yàlla defal mooy weesu naa fu ma dul xàmmee ku am xam-xam ak ku amul xam-xam. Ku wax 5 minute rek, 5 minute wax ci diine, wax ci Alquran wala nga wax ci xadis, 5 minute boo ko waxee ma mën a signé ca suuf. Loolu moom lu may nilaar nilaar xam naa ko. Kon coow li wërta nekk foofu. Li ma wax mooy li fi nekk. Cheikh Omar Diagne, loolu mu génnee ci gémmiñam wartoon a génn. Ñu ne déetewaay, nga laaxaale ci président Diomaye. Mu mel na loola bi nga ko waxee dalaa mel na ko jox accord am, parce que bu la joxuloon accord am doo génn di ko wax. Bi ci toppit mooy la nga wax ak sa président ca biir te sotteegul, te sotteegul. Wax ngeen loolu sotteegul wala boog avancé gul, parce que yaakaar naa ne président Diomaye am na loo xam ne lii boo ko waxee du la ne waaw rek, waaye du la ne déedéet rek. Te xanaa dana dem ci ay collaborateur am, waxtaan ak ñoom. Yow doo conseiller religieux am, mu laaj leen: "Qu'est-ce que vous en pensez?" Te loola yaakaar naa ne du ñàkk sax day doon luy dem Assemblée nationale, ñu xool ndax am nañu sañ-sañu def ko fa. Yaakaar naa ko, ndax xanaa président dana wala boog mu jël décret. Buy jël décret, lu gàtt-gàtt xanaa dana consulter ay nit. Loola àggagul foofa yépp, nga siiwal ko te àggaguñ fa, nga siiwal ko te àggaguñ fa. Loolu day bokkul ci li may jàpp ne mooy jaadu cim réew. Am na loo xam ne lii moo taxoon ñu dugal la ci palais bi, parce que dëkkoo fa, da nga fay liggéeyee. La taxoon ñu dugal la fa, loolu ngay fexe ba réussir ko, parce que jotewul ak lii ngay wax. Li ma liir ci texte bi, li ñu wax ne moom nga fa, bokkul ak li nga doon wax di ay jàkkaak ay këfin. Jotewuñu, jotewuñu, déedéet, jotewuñu. Kon foofu la ñuy yem ci wax jooju. Ku gëm li ñu wax baax na, ku ko gëmul baax na, waaye kuy wax indil ma tegtal yu wér. Lii ma wax, c'est la loi sénégalaise qui le dit. Charia nag day fekk si loi am réew. Lu tax muy fekk si loi am réew mooy mbooloo ma, réew ma, ñoom ñoo àndandoo d'accord ci ne lii mooy suñu loi. Bu ñu demee ba nga xam ne sax réew ma dem nañu ba loi ba arrangé tu leen, ñoom ñoo naan ay ca nañu dem def référendum ci liw nangam, wala nañ dem def proposition de loi yóbbu ko, comme ni ko waa Ànd Sàmm Jikko defoon, jëm jox ko président, wala ñu jaar seet yan yoon la ñuy jaar pour loi boobu sàppi ko. Waaye li fekk loi boobu ma nga fa en vigueur, bërëb la fa ñuul moo fay ñàkk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.